Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di marabout guérisseur, maa la ko wax de, man li muy def ci wàllu ñaan sedd boroomam, jub lool ci métier mi, am xam-xam, gëstu ci biir réew mi ak ci biti réew. Lii ñu naan médecine traditionnelle di fajum wolof, lépp nekk ci suñuy gàncax. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Soo bëggee gis xam-xam ba maam ya yoroon, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw. Lépp luy fajum plante, lépp luy ñaan Yàlla, lépp lu bàyyikoo ci kurus, dawal nga seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw. Suñu la laajatee kan moo dàq ñaan ci réew mi, kan moo gën a respecté ay client am, kan moo gën a bàyyi xel ñi muy ñaanal, buñ la ko laajatee nee leen waajaa nga Yoof, Serigne Abdoul Aziz Diaw. Ay numéro mi ngi noon di affiché ci barre écran bi. Listixaar ak yeneen yi ni mel. Moom mooy rus na maa xam góor ñi di ko jàpp ci mystique, rus na maa xam góor muy am gàcce ci kaw lal. Leneen li ci des, jël leen ay numéro téléphone am. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo leen di may seen vidéo yi GCB.
Gannaaw ba 9h jotee ba teg 34 minutes fële ca Gànjaay, jot ca ëttub Maam Rawaan Ngom ba ca Thiès. Asalaamualeykum. Wala bokk suñu ëttub maam jigéen ja ca Thiès, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di nuyu mboolem njabootu ko suñu maam jigéen googu léegi nga xam ne Alaaji dina leen faral di nuyu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu mboolem kilifa diine yi ci réew mi yëpp. Émission bu mag bi la di Jommet dellu si waat na fii ci Walfadjri, di rajo bu mag bi la, ci émission bu mag bi la nga xam ne yéen Sénégal yi moom ngeen fi dese. Jaajëfal Mamadou Makhtar Sarr mu jël nuyoo raison yi sedd leen ñu ko. Bu ñu fi jógee jaar ci groupe yi, Alaaji Katim Cissé, Ilimane Diop, Cheikh Ndaw, président Lamine Diawara, commando, ñoom ñoo yóbbaale ñi nga xam ne ñoo yore ay groupe yi WhatsApp ci turu Walfadjri. Baye Assane Mesere rek, Mouhamed Sila ak Abdoulaye Ndoye, Ahmadou Bamba Dieng, Bamba fépp ak Serigne Ibrahima Diop, ñoom ñoo yóbbaale ñu ne fële ca GCB. Abdou Tab nag moo nekk fële ca production, Sanjoogu moo ñuy seddaleel. Hayo nag moo ñu gunge ci émission bu am solo bile. Bu leen ko fàtte, yéen Sénégalais yi, defe naa commencé ngeen a comprendre Hayo. Hayo nag benn téléphonique, opérateur téléphonique la boo xam ni da ngay dem Play Store nga télécharger application bi. Après nga daal di woote ci seen service commercial, ma jigéen dina leen jox numéro téléphone yi. Ginnaaw bi ngeen ci wootee bañ identifier leen nag ba xàmmee leen, léegi bokk ngeen ci système bi. Léegi da ngeen di woote di wuyu ci kaw su ngeen amee connexion rek ngay am di woote di wuyu. Fi mu wutee ak WhatsApp nag, yéen gaa ñi nga xam ni des fois ñu naan moo ngi WhatsApp yam, déedéet, WhatsApp WhatsApp rek lay woo. Waaye Hayo nag moom, téléphone boo mën a yor, puce boo mën a yor ak foo mën a bokk daal, yow amal connexion rek da ngay woote, moo xam nga ne ci biir réew mi ak nga ne ca bitim réew. Te consommation bi nag dañ ko tabarkalla tabarkalla. Alaaji Sandiogou Mbengue, xaritu Sëriñ Siidi moom Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ca Touba, di xarit ci sëriñ daara yi. Alaaji, maa ngi lay nuyooti.
Sooy bu ñu ngi lay fay, ñu ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm, di am mbégte ak kontante, di dem ba Touba di nuyu xalifa général des mourides Sëriñ Muntaxa, waaye di nuyu sunu sëriñ, sunu xarit Sëriñ Siidi mu Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke, di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu baax Sëriñ Xaadim Fall nekk ca kër ga. Sëriñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu, waaye di nuyu Sëriñ Abdou Karim Mbàkke borom Makarimul Axlaa, di nuyu képp kuy kilifa diine di yewwoo ci biir réew mi. Lew nañu seen Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Cenaba, Andulaay, di nuyu waa Jaamal ak ñi nga xamante ne bi ñooy waa kër Maam El Hadj Ndiéguène ca Thiès, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu boo xaax sunu mbokk yi nga xamante bi ñooy sunu mbokk jàngu bi, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu tamit bu baax ma jigéen mi nga xam ne mooy xalifa général kul ñi tële tari Adam Tara, ñu ngi koy nuyu, waaye di nuyu Ibrahima ak Diène, di nuyu Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñu ngi koy nuyu, di nuyu Serigne Medoune Sey borom Tawféex, di nuyu ñëpp, di wax ni xayoo comme la nga ca wax rek loolu la.
Waaw.
Muy que ni boo ko xasee ba am, nekk ca bitim réew, daa mel ni yaa ngi ci biir réew mi. Kon képp ku nekk bitim réew moom, say yitte war naa doon nga wuti ji xayoo ca nam gën a gaawee.
Wallaay wallaay.
Ndaxte boo ko amee moom, soxlaa tut ngay jéem a kuluj kulujee ka kalaj kalaj ci ay WhatsApp ak naan ko télécharger WhatsApp ngeen di wootante muy dagg ak kii, wala mu naan téléphone nangam ak nangam. Donc xayoo moom boo ko xasee ba yor rek, ndaataata lax gundaandaat ngeen di def tayit. Macha Allah, waa bitim réew ña nga cey gis seen bopp bu baax a baax a baax a baax a baax, ak waa biir réew mi.
Wallaay wallaay.
Voilà.
Alam tara.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi lay fay son bu di nuyu Alaaji, di nuyu mboolem auditeurs yi teewlu 99.0, dem ba diwaan Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Nuyu leen, nuyu waale waa kër Maam El Hadj Ndiéguène, nuyu suñu mbokku sàmmkat yi ak baykat yi ak ñi nekk bitim réew ak ñu ñuy suivre ci Facebook bi yëpp, ñu ngi leen di ziar si Walf FM 99.0, di wax ne son bu amaat nañu nag yeneen numéro yu bees.
Yeneen encore.
Waaw.
Waaye du tee joxeel service commercial bi.
Voilà, numéro commercial bi kay son bi nag daanaka ñun ñëpp jàpp nañ ko léegi.
Waaye daa am ñuy dabe fi mu toll nii, am na koo xam tey la commencé déglu.
72 112 12 12.
72.
Ma jigéen wax ko normal, bu ko taasu nag yow it.
Taasu ma ko de. 72 112 12 12.
12 12.
Yow kay yaay wax.
Ay ma jigéen taasu na ko.
72.
Ay waa nga yaakaar marché bi duñ ko jox béteeg caba. Béteeg caba.
Pour?
Pour kii bi nii ni ko ma jigéen wax pour genre publicité boo xam ne day ànd ak tuuti taasu.
Am nga problème. Cabaa ngi lay dégg. Waaye moom ku nekk damay taasu.
Non, publicité bi laa wax.
12 12.
Barke yonent bi.
72 112 12 12.
Aja ana yu de yu bees yi.
Voilà, Abbas Akram. Moom mi ngi fële région bu Toscane.
Ma jigéen yow ni ma lay déggee noonu ngay waxee wala.
Italie. 00 380 338.
Koor gi jàpp na la.
88 45. Non alaaji, numéro yi tey moom mooy loolu niñ ko
Déedéet, ma jigéen dangaa sa bëri daa fulu.
00.
00.
33.
33.
88.
88.
84.
84.
57.
57.
97.
97. Moo tudd nan?
Mooy Abbas.
Moo nekk fan?
Moo nekk Italie.
Italie.
Waa Kii Bergamo la nekk.
Ayca. Ku ca topp? Bergamo.
Fallou Ndiaye.
Fallou Ndiaye.
00.
00.
39.
39.
320.
320.
744.
744.
79.
79.
35.
35.
Voilà.
Fu mu nekk moom?
Moom tamit mi ngi Bergamo.
Kon ña féete Bergamo ak Italie nañ woote ca numéro yooya.
Numéro yooyu. Ku
Ñi nekk ci Sénégal nga woote ci 72.
12 112.
12 12.
Voilà.
Voilà, kon leer na léegi de.
Pour mu yombal, xam nga rek. Ñi nekk fii woote fii, ñi nekk fee woote Foofu, voilà.
Woote fee. Ma ngoog, tey loo indaale ci ñamale gi?
Sooy bu kat coowal suuf si kat dafa mel ni dafa dellu siwaat fële sa Ndengaleer bi may ñëw rek, maa ngi des taseeg benn gant bu ñuy wax Aljuma, moom foofu la dëkk. Mu ngi ma koy wax ne ma fi mu toll nii dégg naa ay coow am na fa sax ba am ñu ci gaañu. Ba am koo xamante ne nii dañoo dóor bopp bi. Man jàppoon naa ne sax problème yooyu Voilà, problème yooyu ba fa Aly Ngouille Ndiaye demee ne nañ ko régler, pour man dootuñu si dellu siwaat sax.
Dem moom gis naa image mais métti na trop. Ali, est-ce que ba mu fa demee réglé na dara?
Ah mais ñoom loolu moo leen tax a jóg.
Gars yi dañuy dem rek woo caméra yi teew de.
Pour ñu régler situation yi, mais su fekkee da nga ne dinaa régler, nga nës na ba coow li fay buy tàkkaat it problème lay gën a juraat rek. Man pour man jàpp naa ne ñoom seen jëmmi bopp war nañu dem ku nekk ñi ñu wax la lii nga moom, bu dee suuf si suufu état la, ñu wax leen ko ñoom it, buñ ko moomee ñu jox leen seen suuf. Te ba kii Babacar Ngom moom tamit mu yërëm baykat yi, du question de yërëm sax, mu bàyyi leen parce que ñoom si loolu la ñuy liggéey, loolu la ñu xam. Bu fekkee nag nit ki dafa tàmm di liggéey si dara, nga bëgg a xiir xiir bëgg koo nangu ci moom it te négocier woog moom, waxtaanoo leen ba juboo, problème rek lay jur, waaw.
Tey daal loolu nga indi ah. Waaw, xam nga ma jigéen mbiru suuf moom ak Ndengleer rek ña ko moom ak la ca aaju, xam nga man ba léegi dégguma benn yoon fu baykat yi ne wala ña ko moom wala victime ya ni maa jaay diw, diw ba ma ko jaay at sàngam, at sàngam laa ko jaay. Ñoom dañoo xëy xëy rek gis ñëw ñuy nit ñuy tojaka di nattaka def yëf. Léegi nag
Mais état ñoom ñoo leen wax ni jëloon nañ ko am.
Waaw, mais état nag buy jël suufu jàmbur su man ma jigéen dafa am ba léegi damay delluwaat rek ci référendum bi. Xam nga Idrissa Seck mii tey nga xam dem moo dem bokk ci mburoog soow, moo ne woon képp ku dem ca woote ca wiiga ku ni wëy da nga ni wuyaay yooyu, moo ko waxoon. Mu bokkoon ci point ya nag, damay jàpp man ba léegi mooy 14 la woon xaw ma 15 point. Dañoo waxoon ni daf cee bokk ma jigéen sa suufu maam. Sa suufu maam mooy nouveau droit boobu ñu wax naan affaire góor jigéen la. Ñu génn seen communication daal ni ma jigéen boo amee sa suufu maam ëllëg, soo ay bu bëgg laa jaay doole wala keneen bëgg laa jaay doole, nouveau droit bii moo lay may droit nga dem récupérer waat sa suufu maam bi nga xam dañ ko naroon a jël caxas caxatee.
Dafa mel ni contraire bi la de.
Léegi nag nouveau droit boobu ndax dafa amul njariñ ci réew mi wala ndax référendum bi nouveau droit ba dafa doxul wala lu tax ba léegi ñuy jël suufu jàmbur yi, même état ku mu mën a doon, te yow jébbaluñ la këyit buy wane ne ma jigéen suuf si kat nangu nañ ko bu yàgg. État ku mu mën a doon, sa suufu maam sa suufu maam la. Man tey bu ma demoon Saalum, sama suufu maam ba fa nekk te sama baay daan ca bay, su ma neexoon jël ko, état bu ko jëlee daf maa ëpp doole. Wala dañuy wane ay këyit yu leer yu wane ne lii maa ko joxe, maa def décharge bi, maa signé fii, maa wane ne lii jaay naa ko wala maye naa ko wala able naa ko wala luye naa ko. Loolu nag dara amagu ci. Léegi nag nañ leen bàyyi ak seen suuf, ñu jox leen ñu liggéey. Bu ñu demee ba bëgg koo jënd wala ñu bëgg leen jox feneen wala ñu soxla ko, ñu jox leen feneen.
Ah mais état bu ko jëlee jaay ko Babacar, xam nga Babacar moom Ngom moom it ay këyitam la yore.
Babacar ñu jaay ko alalu jàmbur rek.
Doy na waar de, en tout cas de dina jafee lijjanti de.
Alalu jàmbur rek lañ ko jaay kon.
Waaw, macha Allah, man de jàpp naa ni ñaari victime ñoo fi am.
Waaw.
Muy waa Ndengleer victime lañ.
Waaw.
Babacar Ngom victime la.
Moom.
Ak beneen dëkk bi mu dendal tam.
Parce que li tax ñoom ñëpp ñu nekk victime mooy ki nga xam ni dafa moom suufam. Ak ki nga xam ne dañ koo jaay këyit, jox ko këyit yu wóor na ko lii yow yaa ko moom. Ñoom ñaar bu ñu demee ba am jafe-jafe rek, te kii jaayut kii, kii jëndeewut ci kii.
Waaw waaw.
Problème booba la doon ana ki jaay kan la.
Waaw.
C'est que loolu la ñu war a lijjanti.
Ki jaay moom warut a réer.
Ki jaay lañ war a lijjanti nu Babacar Ngom def Ba am titre foncier.
ba jënd.
Loolu la ñu war a lijjanti. Parce que actuellement bu mbir mi continuer nii, parce que leen dafa am ñaari affaire am na. Gis nga tey jii par exemple nga gis nit ñi di wax ci problème bi, naan waaw nit ñi da nga leen di gis ñu yor fa yor suuf soo xam ni bayuñu fa lu dul benn saret lañ fa yor. Di fa ñoŋ-ñoŋal ak yooyu. Même bu dee benn saret ak ñaari saret. Moom suufam. Ki moom suufam bu ko neexee mu bay fa bisaab.
Bu ko neexee mu lal fa
Bu ko neexee mu lal fa basang di tëdd di béréngu, bu ngoonee mu ñibbi parce que yëfam la.
Wax dëgg Yàlla.
Lu ko neex la fay def.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi dégg. Loolu di benn côté bi. Parce que par exemple dañ naan maanaam loolu warta tax raison ñu wañ loxo nit ki daal di koy loolu. Beneen bi.
Waaw.
Muy ki nga xamante ni kii tamit sénégalais la bu liggéey alalam bëgg a investir ci réew mi mu dëkk. Ñu nangul ko ko ay tubaab, nangul ko fi ay naar, nangul ko fi ñeneen, te moom mënuñu ko ko fee nangul. Loolu it beneen problème la parce que dina dem ba nga xam ni sunu doomu réew yi yor alal war koo def ci réew mi, dootuñu ñemee dugal seen alal ci réew mi parce que buñ ko dugalee tamit ñu dal ci seen kaw. Kon ñoom ñaar ñëpp dañ leen a war a sécuriser. Parce que ki nga xam ne moom suufam war nañu fexe ba bu koy jaay mu jaay ko ci anam yu leer. Waaye ki nga xamante ni tamit sénégalais la tamit bu yor alalam di investir di dugal tamit, ñu sécuriser alalam ba keneen am courage u def lu ni mel. Parce que sinon borom alal yi dinañ toog fii ci réew mi, dootuñu ñemee investir ci réew mi. Bu ko defee doomu bitim réew yi dong ñooy ñëw di fi investir, luñ fi am ñu jël yóbbu bitim réew. Donc nag il fallait que état bi ci jëm boppam nekk état bu responsable. Xam nga toxal problème taxut a régler problème. Problème bi dañ ko toxaloon daaw.
Waaw.
Moo tax ren mu ñëwaat. Ali ba mu demee lijjantiwut problème bi, dana may leen ñii pour ñu bay fii ba déwén. Lan mooy may leen pour ñu bay?
Te Ali xamul woon dañ koy wàcce.
Il faut lijjanti problème bi, ndekete moom yëgutoo ni déwén du fi taw.
Ay njortoon.
Waaw, mais c'est que problème dañ koy régler.
Vraiment.
Du ñu toxal problème quoi, du ñu jël problème bi di ko pousse. Parce que ba daaw mënoon nañu régler lépp.
Wallaay wallaay.
Ndax Ndengleer ñoo moom seen yëf ñu jox leen wa ilaa Babacar Ngom tey ana kan moo jaay. Kooku tamit duñ ko lijjanti. Li lijjanti li nga xamante ne bi mooy mbir mi.
État rek la ñuy wax.
Ñii nee nañ man jaayuñu. Ñii ne état kat état ay nit la.
Waaw, vraiment.
État bu ñu nee état dafa am kuy signé, dafa am mbir mi fu muy yegg. Ñan ñooy coupable yi. Waaw.
Waaw, ñi jaay
Mais jàpp naa ni daal fi mu toll nii, waa Ndengleer victime lañ, Babacar Ngom victime la ci. Parce que ñi ngi koy coow ne moo nangu suuf si, moo def nii, moo def naa. Mais ku ko ci jàppale même bu nangu amee, ñan ñoo ci jàpp ba tax mu nangu suuf si? Moom dëkkul Ndengleer di. Bawal bawal la.
Waaw.
Caytu gii la dëkk. Bawal.
D'accord.
Xaw ma caytu, xaw ma pay pay sax. Defe naa dëkk yooyu la dëkk.
Voilà.
Waaw.
Ah, doy na waar de. En tout cas daal ki jaay moom. Ki jaay moom war nañ ko wër ba gis ko.
Sooy bu kan ñi
Parce que suuf si moom ma jigéen jaayul boppam.
Jaayul boppam kay.
Waaw, ana ki jaay suuf si?
Duñ ko duñu bëgg mu kii nag.
Mu kan?
Yow tamit nag.
Ah?
Ñi jaay kay.
Mu ne?
Ñëpp xam nañ leen sooy.
Ah, ñëpp xam nañ leen. Ah waay, kon kay Alaaji leer na.
Ñan la?
Ñi war a jaay ñoom ñooy jaay, ñi jaay suuf si.
yaa ngi ciy dimbali yow. Comme que yow mi nga xam ne xam nga ñi jaay.
Non, waxuma ne Dama ne ñi jaay suuf si en général.
Kan la? Waaw.
Xam nga état ñoom ñooy yor su suuf, am na suuf yoo xamante ne nii ñoom ñoo koy jaay.
Waaw.
Léegi ñoom seen jëmmi bopp, ñoom ñi yore nguur gi, ñoom xam nañ ñi jaay.
Kan la?
Ñi jaay parce que ñiy signé ñiy signé Ñiy signé en général affaire yi, préfet yi lay doon ak ay gouverneur.
Ñun kañ dañ lay laaj yow mi nga xam ne xam nga déglu leen ko.
Ñan ñoo leen fi teg? Gouverneur yi ak préfet yi. Kon ñoom xam nañ. Bu ma waxee loolu moom moo tax may wax. Ki fal kii signé, président bi moom moo ko fa teg. Gouverneur yi ak préfet yi, président yi leen di teg di. Kon kay xam na leen loolu, côté boobu lay waxee.
En tout cas war nañu coupable de am na ci. Te ko nga xam ne nag moom moo waral lépp. Ba li fay xew xew fa, war nañ koo teg ci yoon.
D'accord.
Waaw.
Bala ñoo jàll njóogu, ñu ñamaale ci réseaux sociaux yi. Waa ji de jógaat na baj baji. Xam naa ne bàyyi ba réseaux sociaux moom bàyyi ba ñoo xam ne tàkk nañ ba jeex.
Kookan la?
Kii waaje ca pale ja ngóor kii sëñ ba ca pale ba.
Macky.
Waaw.
Réseaux sociaux yi bay boo ñu xam daal, waa ji nee na ba léegi yat ba mu jëloon ci réseaux sociaux yi tegagu.
Kat ba mu waxee ba tey da daa jëfeegul, moo tax affaire bi jaaxal nit kay. Soo waxee dara danga koy def, ñu xam ne lii nii kat aaye nañ ko.
Moom réseaux sociaux yi lu ñu ko yàqal sax, moom te moo bàyyi réseaux sociaux yi fii, te moo bàyyi réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux yi ñu ngi liggéey de.
Su leen arrangé wul rek ñu génn wax.
Damaa ragal mu ne mu laal réseaux sociaux yi, lu mu créé ci ay emploi mu yàq lu ni toll. Waaw, parce que réseaux sociaux yi gaa yaa ngi ciy liggéey di.
Ah waaw, xalaat la.
Léegi moom nee na emploi.
Day créer emploi, bëgg
Day créer emploi, bëgg a détruire ay emploi. Donc il faut que problème bu am rek, il faut ñu xool, parce que jàpp naa ni saaga moom, di saaga nit moom jaaduwul. Waaw, di waxal nit tamit lu ñaawit.
Mais saaga du ci réseaux sociaux rek lañ koy defee sax.
Waaw.
Mais nit ñaa ngi ci rajo ak télé.
Ñoom ñu ngi saaga sax.
Ah voilà, ñu ngi saaga ci rajo ak télé.
ñu ngi Ñu ngi saaga fépp, waaw.
Ñu ngi saaga ci rajo ak télé.
Mais aussi tamit nañu xam ni la plupart tamit pareen saay ay nit taxaw taxaw boo xam ne bii bu romb na saaga. Mame Mbaye Niang barki Dembo Ndiaye la génn fii ci télé, ne fang daj dal ci kaw nit, wax ko wax joo xamante ni bii wax ju ñaaw la.
Dëgg la.
Donc nag boo téewee bii lox da ngay téye bee. Waaye mënoo di wax ak ñee bàyyi ñii. Ñii nag nga xamante ni bii nag ci yow lañ ne.
Dëgg la.
Di jëfalee doxalee yenn doxalin yi pour ña leen noppi tamit arrêté, il faut que nga dakkal lii. Donc je pense que ni Mame Mbaye Niang jege na ko.
Jege na
Te dégg na ko li mu wax. Loolu bu waroon na bokk ci li nga xamante ni tamit dina génn ñaawlu ko.
Vraiment.
Daal ne nañu arrêté yu ñaaw yi. Boo waxee ñu ne la président du wax lu ñaaw, dëgg la, dégguñu ko muy wax ay wax yu ñaaw di kii. Mais nag par contre ñi mu àndal dañuy génn léeg-léeg di wax nit ñi wax yu ñaaw.
Bu ko naqari woon mu arrêté ko.
Waaw, donc nag te loolu nag bu fekkente ni bi nit kaa ngi wax lu ñaaw te dara fekk ko ci, day mel ni ànd nga ci waxam jooju.
Waaw, mooy Dëgg la.
Loolu mooy indi tamit leneen li ci penc mi.
Ñeneen ñi génn fee di menacé. Dégg naa ci démb waa ji xam bi menacé Pape Djibril.
Toogal.
Benn waay. Nee na Nee na bu tëjul làmmiñam fan yi li mu koy waajal.
Benn waay. Koogal la.
Benn waay la, góor soosu ne ci TikTok bi, Assane nee na ci TikTok bi la ne.
Ku nekk ci TikTok bi?
Waaw, ci ñoom la bokk de.
Kuy TikTok?
Waaw.
Xaw ma.
Ci TikTok bi la nekk de, démb daal def na benn vidéo.
Ci TikTok bi?
Waaw.
Di dal ci kaw kan?
Pape Djibril Fall.
Pape Djibril Fall. Waaw, nee na bu noppiwul, bu tëjul làmmiñam wi li mu koy waajal fan yi.
Lan la koy waajal?
Ah, moo ko wax de. Kay xam nga Sénégal, lii Sénégal rek la am nag, menace directe.
Ah, dama lay waajal directement.
Wallaahi, vidéo bi kay ngi ci portable.
Moom war na ko yóbbu ci yoon de.
Waaw, nee na li ma koy waajal, bu tëjul làmmiñam wi li ma koy waajal fan yi.
Pape Djibril de, lu ko daal na xam ne moom la. Menace baaxul de, nañ def très attention ci menace.
Vidéo bi mi ngi ci sa portable bi.
Di menacer nit baaxul de.
Waaw.
Parce que leneen mën na xew sax ñu ne la yow.
Waaw, dëgg la de.
Menace baaxul.
Ayca. Ma ngoog, jaajëfal ko moom Alaaji Sandiogou Mbengue ak ma jigéen Diop. Ma jigéen.
Waaw.
Démb nag am na élément bu ñu fi commencé woon. Élément bi Louga la jógee.
Waaw.
Dafa am ñoo xam ne ay tailleur lañu. Ci wàllu ndimbal yi ñuy génne woon ci wàllu Covid bi daal, am na mbir yu baree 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 bare yu ci xew bala ñuy wax ci emploi des jeunes. Ñu déglu ko.
Waaw, soxna bi, ñun artisan yi nekk Louga, ñun ñoo amoon benn problème fii nii, moo taxoon ñu ne woon xaaral ñu woote ci rajo bi jàllale ko fi, muy fond force Covid boobu ñu président doon ñu dimbalee ñun artisan yi. Ñun fii nii, bi mbas mi duggee ci réew mi boobu ba tey, Macky Sall dafa defoon benn déclaration ne day joxe 1000 milliards pour jàppale ko entreprise yi. Artisan yi, képp ku yor atelier da nga bind, boo yoree carte ak boo yorul carte dana la jox 150 000. Léegi ñun ñu dem chambre de métier di dem di bindu ji, ñu ne ñu ko amul carte duñ la bind, ndaxte boo amul carte man ngaa bind kuy artisan ak ku dul carte artisan. Gars yi ne loolu xel nangu na ko. Léegi ñu ne ñu carte bi ñu ngi leen koy defarale 5000 francs, te booba kenn liggéeyut. Yàlla xam na ne képp kuy téer boo déggee lii da nga xam li ma wax bu baax. Am na ci ñoo xamante ni si ne jamono yooyu dañoo lépp 5000 francs pour defar, yaakaar na dinañ jot ci ndimbal loolu. Nii ñuy wax ak yow, gars yi dërëm jotuñu ko, dërëm. Ñi ngi dégg nag ministre bi ne xaw ma première fois bi njëkkee def kii jom dañ ne woon 35 milliards la, ñu dem ba ci biir ne 25 milliards la. Boobu ba tey gars yi di xaar ministre bi fan yi génn na séddale ne enveloppe bu njëkk bi 25 milliards la, xaw ma na 25 milliards la, léegi 5 milliards yi séddale na ko. Te buñ xoolee lim séddale motul sax 5 millions bay mat 5 milliards. Ñun nag artisans yi mosuñoo dégg, ñun tailleur yi bokk, mosuñoo dégg ci ay rajo ay kii ñuy ñaxtoo ko defee affaire di laaj ay ndimbal yu kenn xamul. Lii nag Day suñu xaalis mu lew ñu, ñu moom ko, ñu wote ko, génnee ko ne lii artisan yi ñoo ko moom. Ñun artisan yi nag suñ xaalis lew nañu te mënuñu cee jot. Fond force Covid boo xamante ne feebar moo taxoon nga yëkkati ko di ko dimbalee ay doomu aadama at ak lu teg, nit ñi mënuñoo jot dërëm. Loolu kon leneen la, waaye nekkatul fond force Covid. Te ñun nag suñu entreprise même bu dul dara dafay xew sax, dañoo waroon a jàppale di ñu dimbali, ndax ñun dañoo yor suñu entreprise, jël ay boy di leen jàngal suñu métier te fayikuñ ci dërëm. Kon boobaa ñi ngi jàppale état bi ci formation ndaw ñi, di jël ay doomu aadama di leen dimbali te Yàlla tax, di leen jàngal métier te dimbalee wuñu dara. Ñun mosuñoo soxla dërëm. Moom bu doon bàyyi nañu ba feebar bi duggee, bàyyi nañu dañu daal liggéey, duñu mës a dégg ci ay rajo ay télé di ñu naan xaalis yi nangam dañoo war a jàppale, dañoo war a nangam sax, ndax ñun ñi ngi daan liggéey di faj suñu soxla, mosuñoo yaakaar ci benn état. Bu feebar duggee ci réew mi mën nañu léegi tëj leen seeni place, toog seeni kër, nit ñi tëj seeni place, nga yor kër, yor njaboot, nga war a dem sa atelier liggéey, mën a am sa dépasse, ñëw joxe sa kër, ñu ne la toog sa kër, dan bindu leen fii, dinañ leen dimbalee nangam. Boobu ba tey mënuñoo jot dërëm. Loolu jaadu. Macky Sall nag ñi koy li ñi ministre am yi ko wër ci boppam lu mu war a xoolaat la. Damaa xam na ci boppam ab xaalis ñu la koy joxloo atum Yàlla ak lu teg, boobu ba tey mënoo ko a joxe di lay loo xamante ni si ne munta ko amul xel sax. Boo leen ko waxee ñu xam ne li ngay wax nii taxawut, munta nekk. Loolu lañ war a xool, loolu lu mu war a xoolaat la moom Macky Sall ci boppam. Te bu dee heure patente dafa jot, envoyé wul kenn message na ko da ngay fay. Ay tànk la ñu yore di dugg ci place, képp ku yor place da nga fay ci jour bi leen ni ñëw na la da nga fay 40 000 wala 30 000, bindal la ko da nga koy fay tey tey wala ñu tëj la tey tey. Message fa nga toog fa lañ toog, xaalis bi ñu envoyé la ay message. Loolu benn buñ ko bëggoon a def mu jub rek, benn jour wala 2 jours mën nañoo envoyé képp ku ñu bëgg envoyé. Waaye bëgg ci dugal ay affaires yi jubala nga ak affaire yi jubadi moo tax ñu def lii ñu def naan ay procédure la nangam sangam dafa yéex ak ñi ngi recensé ak na ngeen def nangam sangam. Nañ envoyé xaalis ndax fi ñu toll nii tailleur yi ci boppam jamono jii may wax ak yow dañoo toog rek, yoruñu luñ liggéeyee xaalis buñ liggéeyee. Nañ leen envoyé xaalis bi mën a liggéey événement bi, mën a am dépense. Ab tailleur nag soo ko bëggee rey tere ko ay xew ak ay événement yi nga xamante ne moom la liggéey. Ñoom ci boppam tailleur yi suñ leen waxul woon sonn nañ sax, war dañoo xam ne tailleur yi sonn nañ, ndaxte kañ la xew gëjoon a am fayloo ñu 5000 francs da ngeen defar carte ñu bind. Gars yi jëlaat xaalis fay 5000 francs defar carte boobu ba tey mënuñoo jot dara. Ñu ngi ñaan nag ngir Yàlla ak yeneen bi mu wax ak ministre bi mu envoyé suñu xaalis. Fii nag lañ am yaakaar, moo tax ñu jàllale fi suñu message bi nii.
Mi ngi noonu, fii la ñu am yaakaar, Yàlla bu seen yaakaar tas. Ma jigéen, dama demoon caare barki démb, doon seeti sama naataang, sama xarit yi nekk foofu, comme Yàlla dogal leen fa laa defee lu bare bari ci sama ndaw ak ci sama wàllu métier. Ma dem gaañi ni ma ñëw nañu fa ba recensé leen, maanaam bind naan daal seen tur, laaj leen seen carte d'identité. Man leen lu xew, ñu ni ma financement. Ma ne daa financement ñëw bind sa tur, jël sa carte d'identité, tàppee dem, ñu ne luñ ci xam. C'est-à-dire ma jigéen dafa am ay nax yoo xam ni ci réew mi dafa xaw a doy waar. Tailleur yi léegi ku mënta lijjanti seen mbir ba Covid bi commencé ba léegi, nga bëgg a génne war ay milliards ni da ngay def emploi des jeunes. Man vraiment loolu lu ma jaaxal la. Beneen bi mooy ana li waa ji deseloon rakk président, ñaata milliards la deseloon, nañ ko jox tailleur yi. Daaw ba ren tailleur yi boo demee seen atelier dañuy tagle tànk, man xam naa ci dara.
Waaw, sooy bu li nga wax ci recensement boobu sax, peut-être am na ñoo xamante ni dañ koy def pour jublu ci leneen, parce que ñu ngi waajal ay mbir. Mais tamit man bu doon may ñoom, man duma ci sonn, parce que yow loo xamante ne nii boo ci sonnee it, boo ko jotee, buñ la joxee sa lii, mënoo ci jënd sax benn peut-être.
Waaw.
Benn Ay 7000, ay 22 000, gisoo jakataay ay 21 000 xaw ma 800 xaw ma ñaata.
nañ leen a jox 7000 de.
Man pour man.
Comme li Alaaji waxoon Ajuza, Alaaji woo Ajuza naan ko ndimbalu Covid bi, Ajuza di ko déglu mu naan ko 12 000 xaw ma.
Waaw, 7000 la ko wax. Xam nga loolu tamit coono boobu nga ciy daj, man amaana jàpp naa ne nga jéem a dem fexe noo liggéeyee. Man pour man ñoom waratuñoo dépendre di xaar état, di dépendre si ñoom. Parce que gis nga Mais bu dig boo xamante ne nii yow da ngay wax ba sonn pour nga jot ci, boo ci jotee li nga ciy am mënuloo si jënd ciseau bu ñaw, mënuloo see jënd popeline.
Mais état leen dig nag ma jigéen.
Kooku kay balaa caag na nga jéem a dem xool yow noo ko naka ngay defee ba jugalaat sa entreprise, puisque léegi nit yaa ngi commencé waat, activité yaa ngi commencé waat di doxaat comme il faut yow tamit.
Macha Allah.
Am na yenn yoo xam ne daal jaru ko moom.
Xam nga Sénégal dañoo néewal carte d'identité torop torop torop. Ba ku ñëw ne leen carte d'identité rek ñu ne ko bëcc ci génne. Te am na ñoo xam ne ci carte d'identité boobu xam njariñu carte d'identité. Ci la ñuy après amaatee ñoom li ñu war a am, rombaat la beneen yoon. Di noos ci sa kaw. Xam nga tey jii.
Te fekk sa carte d'identité lañ noose.
Carte d'identité yooyu ñuy dajale. Am na koo xam ne dafa jóg pour dajale carte d'identité yi pour dem wane ñi nekk ci ginnaawam. Pour ñu financer ko. Buñ ko financer ba pare du leen financer. Yéen.
Wax nga dëgg de.
Fekk na yéen jox ngeen ko seen carte d'identité yëpp, léegi nag moom lay dem pour représenter ko, pour wane li mu représenté.
Waaw.
Jigéen ñu bari dañ koy def ci koñ ñi, dajale ay carte d'identité dem ci benn politicien ne ñii ñëpp sama ginnaaw lañ ne.
Wax nga dëgg. Ñu financé ko Ñu financé ko, mu jékki-jékki ni pew romb
Fekk kenn nekkul ci ñoom. Ci carte d'identité moo tax nit ñi.
Ñu yeewu.
Waay waay, nañu mooy seen carte d'identité.
Caaroy de recensé nañ leen, alaaji. Caaroy fa laa leen fekk de, gars yi nii ma leen ana carte d'identité, ñun ma jël nañ ko.
Dégg, dañu gaaw a joxe carte d'identité, dañ cee njaxlaf. Benn ñaar ñu ne bëcc lañ ne carte d'identité baa ngi leen génne.
Ma ne ko saa yi, est-ce que xam nga ne voté nga? Mu naan ma ah, ma ne ko voté nga bu yàgg.
Voilà, wax la voté, waaye carte d'identité ba ñuy joxe lu ne mën na cee de.
Wallaahi.
Donc il faut que nit ñi vraiment di téye seen carte d'identité yi bu baax. Tailleur yi moom vraiment, li nga xam ne mooy Covid bi, man jàppoon naa ni bokkuñu woon ci ñi nga xam ni waroon nañ cee sonn. Parce que ñoom daan nañ ñaw. Amoon nañ ay masques yeeg yooyu.
Ñaw la. Masque yan coowal masque yi fu mujj déggoo.
Waaw, ma ne dama ne waruñu ci woon a sonn wala comprendre.
Waaw, waaw.
dama ne bokkuñu woon ci ñi nga xam ne waroon nañ cee sonn. Buñ demee ba Sonn ci rek.
Dégg naa la. Dégg naa la.
Moo lay wan ne la yëf yi doy na waar, parce que ñoom waroon na nekk organisation yoo xam ni 1000 milliards yi fi président génne woon, waroon nañu jox tailleur yi ay marché yu dëgër ñu ñuy ñawal ay masque, parce que nag masque yi léegi la yomb, mais masque yi ay jamono dafa jafe woon non pour jot ci, pour am masque. Bi tailleur yi di defar masque tissu yi boobu, vraiment pour amoon masque metti woon na. Donc je pense que ni daal Waxtu yi jeex na.
Waxtu wa jeex na.
Mais daal carte d'identité yi daal, wax dëgg fa Yàlla, mbalañ fang nga joxe ko, nañ ci teey. Jërëjëf.
Jërëjëf, kon ba suba ak jàmm, ma jigéen Diop. Jaajëf, ba suba ak jàmm, Alaaji Sanjogu Mbeng. Jaaji ngeen jëf mbokk yéen tamit ci taxawaay gi ak bàyyi xel geek Walfadjri. 75 la 449 23 23, 75 449 23 23, ngeen ànd ak Baye Assane Mesere incha Allah. Ba suba ak jàmm incha Allah. Jërëjëf Mamadou Xaali.